Luñ ci wax?
Kenn si ban?
Zal moo fi challenge zone, gis nga ni ma ko wate.
Waaw, xëy na gis na ndax wat na ko watu ko, ndax dabalaa na ko wala dabalaa na ko, xëy na enquêteurs yi, ndax moom wax naa la leen ni kas ba moom boo fay dugg moom dinañ la simmi. Léegi nag buñ ko simmee dinañ xool ndax dabalaa na ko dabalaawu ko.
Ñoom wax, mais ñoom waaye enquêteurs yi leeralaguñ dara daal ci loolu.
Déedéet, loolu moom leeraguñ ci dara. Lamine, bu ma jógee ci Zal damay dem ci Zo Balde.
Zo moom it mi ñu jàpp bërki démb.
Waaw, Zo mi ni jàpp moom it teg ko loxo, mu nekk ak tailleur. Zo Balde moom, Lamine, nañ fàttali ni moo fi waxoon lii.
Seydina Mohamed, ku am sama gàkk-gàkk génnal. Man neexumaa génn gàkk-gàkk. Man xoola bi ma juddoo ba jànd Yàlla tey ji, kenn du génne sama vidéo, kenn du génne sama lomotif, kenn du génne sama dara. Parce que amul tax barke Seydina Mohamed maa dokkoon doxaan kulli ci lu Yàlla bind. Mais dama am koo xam te daf ma doy noflaay. Bi ma amee noflaay ba tey dama réglé. Waaw, mooy loolu, moom xam na boppam. Madame Balde, TikTok bi ñëpp a ko xam. Ñëpp a ko xam. Muy raara.
Lay xaar pour jël madame Balde nag soxna.
Incha Allah juillet bi boo moytu ma woo la.
Danga may woo.
Juillet bi. Ah, Yàlla baax na.
Di lay
Man daal ñi dañoo neex daal. Koo ci jàpp mun la man daal damay war a takk jabar, def ko prétexte boo xamante ne daal moom ngay mbubboo rek.
Ay, madame Balde.
Su waxee nga ne man daal am naa jabar, am nga jabar dafa tax mbir mi. Nee na képp koo xamante ne yor nga ay gàq-gàqam, na nga ko génne teg ko nii. Fi ñu toll yoon a yor gàq-gàqam. Yoonu ko teg loxo. Te fi ñu tollu témbee amaana joxeeguñu dara jëm ci moom, ndax jàpp nañu ne ci moom duñ ci attardé wu. Ndax comme ni ma la ko waxee rek, ñu ndaw lañ ci li nga xamante ne mooy mbir mi. Mais Lamine, bu nu mënee tëjji bunt bi dina baax. Tàng na trop.
Tàng na jër.
Jër kay, jër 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 sax.
Ñëw dimbaliñ ci clim bi.
Waaw, wala waa technique, s'il vous plaît, ñu ñëw dimbali ci clim bi. Lamine, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg de.
Képp ko yor gàkk-gàkkam, na nga ko génnee. Ne ko ñun waa àdduna bi yor nañu gàkk-gàkkam. Gàkk-gàkkam mooy tudd nañ ko ci coowalu borom ñaari tur yi.
Coow lu sérieux.
Tudd nañ ko ci coow loo xamante ne Lamine, jàpp ñu woon ni ci réew mi ñu nekk ak nit ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Sénégal ak nit ñi nga xamante ne ñooy dox fii nekk ay jullit, yaakaaruñu woon ni lii dina am ci Sénégal gi, rawatina ñu koy tudd fii ci réew mi. Mais Lamine, am na ci ñoo xamante ni seen comportement buñ ko ci tuddee rek du leen bett, du la bettee noonu. Parce que Zo Balde góor la boo xamante ne Lamine, teyam bi nga foog ne raxu ko. Nga foog ni gémmiñam gi roccuwu ko. Ak geste yi nga xamante ne moom lay def, buy wax ma ngay melestiku, buy wax ma ngay joxañu baaraam, buy wax ma ngay def ay gestes yoo xamante ne day mel ni benn ndey Astu buy wax, wala mu mel ni benn soxna ndaak par exemple, wala mu mel ni keneen ak keneen ko jigéen koo xamante ne même Bu ñuy sinap, tant que jëluñu sacoche jigéen tee, tant que soluñu yére yoo xamante ne Lamine, kenn xamul yére góor la, kenn xamul yére jigéen la, duñu am jàmm.
Xanaa yow sax defatoo yenn yi, yenn manière.
Tant que waxuñu duñu am jàmm. Mais Lamine, dafa am lu am solo lu Sénégalais yi war a bàyyi xel.
Mooy?
Gis nga jigéen ñi, man yaakaar naa ne ñooy may doole borom ñaari tur yi. Koo ci gis mu célèbre, am na ko mu làkk ci ginnaawam di ko woowee sama càmmeñ.
Sama góor.
Suy dem ndawtal di ko yóbbaale, suy dem ngénte di ko yóbbaale, suy dem réception di ko yóbbaale. Kooku du yëkkati kàddu di jokkalante. Jokkalante gi di nga ci gis manière, jokkalante gi di nga ci gis melestiku, jokkalante gi di nga ci gis lu ne. Léegi nag après ñu taxaw fii bëgg ñoo wax naan ay monté du moom wala moom bett na ma fii. Lamine, ku ñu fi tudd bettul kenn. Jàppal ne Sénégalais du sos, day yokk lépp lu mu dem ba wax la ko. C'est parce que gis na ko ci yow. Même bu fekkee ne doxoo ci loolu it, yow waras nga ci jàngat ci ngir xool sa comportement. Mais Lamine, nan waxante dëgg, réewu Sénégal gii la ñu ne góor ñi dañuy xeesal. Góor ñi dañuy rocci tuñ. Góor ñi dañuy sol comme tissu yu jigéen ñi di sol. Ana góor ak voile?
Góor ak may luus.
Ana góor ak mayluus? Ana góor ak sacoche yii ñii jigéen ñi yor? Ana góor ak loolu? Ana góor ak ay tissu yoo xamante ni dala koy xool, Lamine? Yow ci boppam, yow étant jigéen sax.
Yenn brodé yi sax.
Brodé, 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 xam nga bu njëkkaan góor da ka daan sol. Mais yan façon brodé lañ daan sol?
Voilà, très bien. Ak nuñ koy ñawee.
Ak ni ñu koy ñawee. Lamine, xoolal góor ñi, tuba yi ñuy sol, bas large yi ñuy wër di ko sol. Bas large pour góor la, pour jigéen la, du pour góor.
Yenn déchiré yi tamit.
Tuba yi yoo xamante ni Lamine duñ ko takkee te sax ceinture, ay morceau la ñu koy takkee, mu fees del stress, ngay waree nga mel ni kuy wane yow ay yére yoo xam ne comme crop top la góor ñi di wër di sol. Léegi après buñ la ci tuddee du bett kenn ah.
Déedéet.
Amul ko mun a bett ci réew mi. Léegi nag li ci des mooy nan xool ndax yor na doomu jàngoro sida gi wala yorul doomu jàngoro sida. Ah, Zo Balde.
Zo moom.
Comme kay moom yoos la ci, moom yoos la ci, góor la. Moom mooy joxe. Kan ka nga xamante ni moom lañ ñu ci moom la ñu sukkandiku ngir teg ko loxo, kooku am na. Léegi moom la ñuy xool ndax am na wala am.
Moo ci des, moom la ñuy xool ndax am na wala am.
Ah, te nee nañ ay partenaires lañ woon.
Tamit du ñoom ñoo doon nekk.
Waaw.
Kii lañ jàpp, moo tax ñu jàpp Te kee nga xamante ne am na.
Te kee am na ko. Ah, sama xel ñaaw.
Lamine, ku la mosoon a wax Zal Mbaye mii nga xamante ne ku ko wax midi 5, midi 10 mu génn topp la tontu la, ku la mosoon a wax ne la am na sida, di nga ko gëm?
Déedéet.
Man mentalité bi ñu am, man de bëggoon naa koo am. En tout cas ay nit yu lucide la. Lamine, sida ak ni mu toll, tur bi na mu rëyee, yow mu leer ni la yow mii kat yaa ngi dox, am na benn virus bu nekk ci sa yaram. Am na loo xamante ne yaa ngi koy doxaale, loo xamante ne luy wàlle la. Yow nga di ko doxaale te dérangé wu la. Heure boo xëyee suba jàkkaarloog askan bi di leen ñaawal. Heure boo xëyee suba la daat sa live di melestiku. Léegi nag lii day yee ñi nga xamante ne dañoo am jabar ba pare. Dem di tekki gi seen tubay feneen. Ak ñi nga xamante ni, Lamine, dañuy wër si mbedd yi, ñu di leen defal pédicure yooyu ñuy def ci mbedd yi. Dëkk bi dara wóoratu fi. Amul lu fi wóor. Tey jii ñi nga xamante ne ñoo gënoon a jege Zal, ñoo gënoon a jege kii di Zo Balde, ñoo gënoon a jege ki nga xamante ni mooy Dabaax. Lu ñuy def, dañuy dem defi test, parce que koo xamante ni yaa ngi yeewoo ndoog moom, di fanaandoog moom, di demandoog moom voyage, di dikkandoo ak moom, di lekkandoo ak moom, di naanandoo ak moom, dangaa mën a xam nan la la ko joxe. Mënees na gaañu ci place bi, deretam génn. Yow it nga dagg, deret ba dugg, virus ba dugg ci sa yaram, kenn daa xam.
Maara day taal.
Maanaam lii, Lamine, gis nga lii, maanaam rey nit la sax. Parce que bon mënut a weesu nga xam ne da nga sida. Bon mënut a weesu nga xam ko. Ba pare yow nga dem di ànd ak ay nit, rawatina lan nga dem ko jël ko di ko jox keneen koo xamante ne amul, ndax lan bëgg koo téye ci seen monde. Maanaam jàngoro bi la ñuy jël di la ko téewee, moom lañ lay téewee ci monde bi. Xam nga boo amul mën nga daw génn. Mais une fois nga am, fooy demati?
Yaa ngi ci cercle bi.
Yaa ngi ci cercle bi, mënatoo dem. Ba pare yow da ngay soxor. Li ngay soxoree mooy dama koy dem jox keneen force. Tant que amul ku ma ko jox, du ma bàyyi.
Am jàmm.
Te Lamine, yaa ngi fàttaliku Cheikh Bara mi ngi doon ko wax démb lu am solo. Fi ñuy sëyee, loolu boo fàttalikoo ci philosophie, dan nañ ñu ko jàngal. Naan ci côté boobu noonu, xale bi nga ne xamante ni xale la sax, ñu koy dal di ko laab, boo yàggee ci moom tuuti mu yëg plaisir foofee. Léegi nag am na ci ñoo xamante ne dañ ñi la. Ba ma nekkee xale laa ko tàmm. Dégg nga ko ci ñaari nit. Dégg nga ko ci ki ñu jàppee Tiwaawan. Dégg nga ko ci Jibi Dramé. Mun la ba ma nekkee xale lan ma ko tàmmoon di def. Maanaam foofu sàkkara la boo xamante ni amaana nit ki dafay yëg, nit dafay yëg bànneex, mais prévoir wuñ ko pour nga fay yëg bànneex. Dañ koo prévoir pour ay déchets. Léegi nag Cheikh Bara mi ngi koy wax, nee na yow tàmm gi ngay tàmm ñu di la jox plaisir foofu, da ngay dem ba benn moment yow même boo nekkul sax wala boo jàppeewul sa bopp ni yow borom ñaari tur yi nga, yow mën nga fay ñu di la ko defal foofu.
Hein?
Lii la wax. Et pourtant ba mu waxee loolu takk, sama xel dafa dem ci ba nu nekkee terminal, philosophie jàngal nan la ko. Nin la joxe woon exemple, du ma ko mës a fàtte. Suñ prof bi dañu woon nga nekk xale toog si pot, sa yaay di la raxas. Am na nu muy yàq foofu, yow da ngay am looy yëg. Léegi nag yow plaisir boobu bu fekkee ni bàyyiwu la, nga dem ba màggaale lu ni mel, mën nga fay ay millions ngir ñu defal la ko foofu, même bu fekkee ni yow da nga jublu ni yow sax doo boroom ñaari tur yi. Te mi ngi wax ci côté boobu naan am na si ñoo xamante ne ñoom amuñu porte, amuñu VIH, maanaam amuñu jàngoro bi. Bokkuñu ci secte bi, bokkuñu ci groupe WhatsApp bi, bokkuñu ci dara. Waaye ñoom dañuy fay ñu di leen defal foofu loolu.
Oh.
Ma ne nit, Lamine, nit bu demee ba li sunu borom tere moom mu di ko def ko lu baax. Yaakaar naa ni man mënatuma la tuddee nit, mais dama lay jàppee bàyyi ma bi nga xam ne mën na taxaw ci kanamu ñëpp def la muy def. Mais imaginer lii la.
Sorewuñ de.
Imaginer ko, maanaam yow rien que yow nga taxaw di ko imaginer, day nekk loo xamante ni dafay am foo xam ne ba fa tolloo yow sa imagination fa lay yem. Yow fi sa imagination yem, ñoom foofu la seen imagination, foofu la seen i acte commencé. Imaginer lu salte loolu. Et keroog Adama Fall mi ngi doon wax lu am solo, muy lan? Muy sida. Am na ñoo xam ne dañoo bañ turu sida, turu sida, ndax mbir mi États-Unis la jóge. Nee na nag sida du loo xamante ni benn jàngoro la buy dal nit, waaye ay composant garab yooyu boole la ngir mu jox la loolee, te composant yooyu drogue ci la bokk. Et pourtant ñoom nañ ñi seen dossier bi drogue dugg na ca. Ba pare maa ngi doon wax keroog drogue dure. Kon drogue boobu noonu ñuy utiliser boole kook ay mélange leneen ak leneen, amaana moom biñ koy utiliser, utilisation bu ëpp boobu noonu, te dañ lay wax ne tout excès est nuisible. Moo tax tey loolu noonu dem ci seen biir mu nekk jàngoro. Ma ne kon nag maa ngi doog a comprendre lan moo tax, parce que sida, Lamine, lu raaroon la Sénégal. Lu dul woon dégg la. Et là jàpp nga 24 personnes, et ces 24 personnes ñi ngi yemoon ci 14 personnes am nañ ko.
Lamine, kon jàppal ne boo jëlee 100%, 50% yi am nañ VIH bi kon ci ñi nga jot a teg loxo.
Waaw.
Léegi kon ci ñi nga jot a teg loxo, ñaata nit ak ñaata nit ak ñaata nit lañ jël VIH bi jox leen ko? Ci lan amaana bañ ciy dugg du woon ci war du woon pour affaire góor jigéen.
Waaw.
Mais dañ cee duggoon juste pour plaisir bi ñu ciy am. Plaisir boo xamante ni da nga ko cee am ba pare.
Oh.
Dem ba mënatoo bàyyi plaisir boobu noonu, même bu la jaralee nga dem di fay xale bu ndaw pour mu defal la ko, dala koy defal.
Waara day taali.
Parce que parfois nit ñu tudd ko ci.
Waaw.
Nga ne kii kat amul benn affaire, benn mbir boo xam ne Góor jigéen la.
amul benn signe bu góor jigéen. Waaw.
Mais lan moo ko dugal ci lii? Cheikh Bara démb leeral na ko. Ay ba mu ko leeralee takk sama xel mi dafa dem terminal. Nga ne ah kon naka te lii la ñu doon jàngal. Lii la ñu doon expliquer ci jamono jooju.
Waaw.
Mais bëgg a bon ak Lamine, Yàlla santaane góor ak jigéen nga ba ko fa. Benn plaisir bu éphémère mu jaral la tey ñuy tudd sa tur ci ay liste. Benn plaisir bu éphémère mu jaral la tey nga ñu lay wàll doomu jàngoro jooju di sida. Benn plaisir bu éphémère tax sa carrière àdduna yàqu ci. Dalay leer ni Pape Cheikh Diallo mi ak lu nu génn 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 Sénégal bi, est-ce que xajati na fi?
Waaw.
Zal Mbaye mi, est-ce que xajati na fi?
Ak lu ñu ko bëggoon bëggoon bëggoon.
Ak lu ñu ko bëggoon bëggoon bëggoon. Ku ci amul moyen nag da ngay gën a torox.
Waaw.
Ñu ci am moyen sax ñooy tane, ndax mën nga jënd billet pour jóge Sénégal dem ci beneen dëkk. Amaana yeggale foofu sa dund.
Waaw.
Et pourtant fii nii ci biir Sénégal, Lamine, seetlu nga dara?
Waaw.
Ñu ci bëree bëree bëri ñu doon leen tudd ci loolu, dañoo xëy suba rek dem tukki.
Am na ci ñu jot a tukki de.
Ñu bëri tu ah mais gisoo leen ñoom sax ñu ngi ñaawalaate fi ñu toll, ñu ngi def ay vidéo di leen wan de man moom kenn du ma jàppati Sénégal. Sénégal dootuma fa tegati sama tànk. Da ngay dégg ay nit sax yoo xamante dañ naan la ñëw Gambie moom a gënal ñëw Sénégal. Parce que xam nañ li ñu ne, xam nañ ci secte yi ñu ne.
Waaw.
Te mbir mi du lu ndaw, encore une fois du nekkul lu ndaw te mësul nekk lu ndaw. Ay ñoom Zal, ay ñoom keneen ak keneen, lu ndaw lañ ci.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Bu ma jógee foofu damay addu jëm ci leneen. Ci leneen li may ñëw mooy ci Cheikh Ahmadou Guèye mi nga xamante ne teg nañ ko loxo moom tamit.
Moom it marié la woon.
Moom it marié la, koo xamante ne Lamine, fii ci Thiès la dëkk. Jàppal ni semaine bee passé la takk jabar.
Si.
Lamine.
Ci veille arrestation.
Waaw, maanaam moom xam na ne dañ ko doon wër. Ci wër gi ñu ko doon wër ci la profité dem takki jabar. Kooku moom yaakaar naa ni Lamine.
Waaw.
Dafa mën tooñ. Kooku dafa mën tooñ. Parce que mun tooñ mënut a weesu. Wax dëgg neex Yàlla, mun tooñ mënut a weesu.
Waaw.
Lamine, nga leer ni la yow mii akub góor jigéen nga. Dama sax juum, ab dunku nga.
Waaw.
Ah.
Comme que dañoo woor.
Non, c'est waaw, dañoo woor.
Waaw.
Mu leer ni la yow dunku nga.
Ay bu ñu woorul woon.
Lamine. Am non ay bu ñu woorul woon, c'est très important. Dunku nga.
Waaw.
Mais ci dunku gi nga nekk, Lamine, am nga ci koo xamante ni leer na la ni yow mii yaa ngi doon sekk ak moom.
Waaw.
Te wàll na la doomu jàngoro gi wala yow nga wàll ko doomu jàngoro gi. Léegi nga xam ne ñu ngi say tànk parce que dafoo Zal Mbaye li ko jëlee Dakar yóbbu ko Nioro moo ko xam. Da doon daw. Magib lu ko jëlee Dakar yóbbu ko Saly moo ko xam, da doon daw. Léegi nag yow nga ni man aw ma fu ma dawee, léegi xaaral ma sauver sama bopp. Naka laay sauver sama bopp pour semer doute, benn doute boo xamante ne dama koy jox askan bi. Ñun la ban doute? Nga ni buñ ma taqee, buñ ma jàppee ci lii, waa koñ bi dinañ ni est-ce que Lamine ko ni mooy Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Ahmadou Guèye, dëkk fii ci biir Kees.
Waaw.
Lamine, famille ba mu takkee jabar, jàppal ni ka mu takk moo dàq ci famille bi.
Hee, daa teggi jackpot.
Fa mu takkee jabar, ka mu takk kookoo dàq ci famille bi. Dafa dem xool famille bu gën a baax.
Waaw.
Famille bu gën a yaru. Famille bu bokkul ci dara. Famille boo xamante ne dara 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 yëngalu leen ci àdduna. Ñu ngi dund seen dund, siiwuñu, defuñu dara. Nga dem fekk fa xale bu ndaw bu gën a rafet ci famille bi, nga ne ko coppe takk ko.
Te donk nga.
Lamine, nga takk ko, marié ak moom, ngeen dem ca jàkka ji ñu xutba leen. Mariage boobu est-ce que dagan na? Comme que yow Yàlla moo ni borom ñaari tur, man ci sama bopp ci diineb islam ñun rey nañ la ci. Lamine, nga tooñ imaam ya. C'est très important, maanaam tooñ gi bu nu ko boole rek ci jabar gi, tooñ nga imaam ya nga xamante ne moo doon xutba ak sëy boo xamante ne yow ci sa biir bi yow Yàlla wala ci suñu religion Yàlla rey na la ci. Imaam ba xutba la, Lamine, ñu fas sëy ba. Nga tooñ ña demoon ca xutba googu.
Ña ñaane woon.
Nga tooñ ña nekkoon ca jàkka ja, nga tooñ ña ñaani woon, tooñ ña la may. Lamine, ñu ñëw nga réception lu am jom siñ ba sa ba ñuy génn. Nga ànd ak xale bi, ñu naan la kun ko takkul bëgg la, yow rek la bëgg, ngay siiñ. Lamine, tooñ doomu jàmbur. Une semaine après dalay leer ni kon am na lu xew, parce que nit mënoo takk sa jabar.
Waaw.
Une semaine nga ni dara xewul.
Une semaine la am, une semaine.
Une semaine de mariage.
Une semaine de mariage. Benn semaine képp la am ci mariage bi. Mais jamono ji muy takk moom xamoon na ne ñu ngi ci ay tànkam. Parce.